Maam nee na fañ na ngooro Roog a doɗ no kolum o fañin fañ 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 te waca caaɓ fañin fañin fañ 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 te waca.
Maam nee na kañaan fanqul muur, Yàllaay maye.
Loo leen bañ bañ ngoor, Yàlla taw ca toolam.
Muur mooy sens bi nga am, xaalis ak yu ne demee mu jëm si ci yow.
Ku fi nekk am na la Yàlla may loo xam ne yaa ko moom.
Ku añaan mooy kii fexe ba loolu du agsi ci yow.
Nga dëkk ak sa cousin mbaa jàmbur, ngeen di béy, léeg-léeg nag Yàlla ñëw, tool bi ne ñang, sa tool nag mel nii, nga di ko jow mbaa nga di ko ngappati.
Ku añaan ñaar lay def: day gis muur muy ñëw, mu fexe koo baare, wala muur mu agsi, mu fexe mu dem.
Ke Yàlla Roog a deɓ no comme toolam, loo leen bañ bañ waaji, Yàlla day taw toolam gën a naat di.
Moo tax ñu ne kañaan fanqul muur, fanq mooy mu bàyyi ko ba du agsi. Léegi nag nit ki añaan mënut a fexe ba muur moomu Yàlla bind ci nit ki du agsi.
Pourquoi? Parce que daf ko judduwaale.
Kenn ragal ku añaan, ndax nit mënut a añaan ba xañ nit li mu war a am.
Lu fi ne rawee nit du moom, ci biir ndeyam lañ ko ko mayee.
Lu mën a def rek ci pexe rek, fokk muur moomu dana agsi. Moo tax Alxuraan di wax ci saar woo xam ne ñu bari mokkal nañ ko, muy suratu bi ñu tuddee Alfalaq, bi muy jeexal daf ne: "Wa min sharri xaasidin isaa xasad." Kañaan fanqul muur, Yàllaay maye.
Chacun d'entre nous, ku fi nekk am na la Yàlla may loo xam ne yaa ko moom. Boo ko gimee gisee xayru, boo ko gisul nag maxal asaf, c'est dommage.